Bu ngeen ma falee, dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ŋàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Mbokk yi nag, asalaamaaleykum, dellusiwaat nañ fii ci studio de production Oustaz Mouhamed Lamine Dondé, fas yéene fee jalgatee xibaar yi. Xanaa rek li ñuy def mooy wax ne ki ne ci xarala gi jaase waxukaay bi fu malin bu ne kiis ngeen tàqar ñi. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw ba ngeen tàqar ñee ma war a wax nag ngeen war a dégg li ñu koy njëkkee mooy ganu kër gi Ndakaar nag en sénégalogie, laaj ak tontu dox na digganteem ak tonton Ada.
Ndakaar nag en sénégalogie, ñu ngi lay nuyu.
Tonton Ada, je me remercie.
Voilà, Ndakaaru nee nan tabaski ay fan yu néew moom mooy li ci des, te naka boo xoolee ci daral yi daanaka li ñu ciy gis ci ay xar bariwul, waaye li ñuy annoncé chaque jour mooy xar yaa ngi ñëw, xar yaa ngi ñëw, te yow miin nga àll bi, miin nga gàncax, miin nga it sàmm lu ni mel, ban xalaat nga ci am?
Xalaat bi ma ci am tonton mooy xar yaa ngi ñëw, mais xar yi effectivement ñu ngi ñëw, mais yoon bi xar yi jaar, dans le chemin et derrière la voie autorisée de la route, foofu la ñu amee problème d'embouteillage.
Ñoom xar yi.
Ñoom xar yi. Mais ñu ngi ñëw. Parce que dafa am xar yi nga xamante ni dañu sonn ci tabaski bi. Moo tax ñoom ñoo siisu bañ a ñëw.
Waaw, am na sax ñu ñaaw njortu na xëy na distance bi am na sàmm yoo xam ne par exemple nu ngi doxee Fuuta jëm si Dakar, dañuy dox. Am ñoo xam ne nu ngi doxee Mauritanie jëm si Ndakaaru, ñiy jugee Bamako Mali jëm si Ndakaaru. Te it nga yaakaar ne loolu indiwul yeexaay bi dox boobu?
Non, dox bi sax du problème bi, mais problème fondamental bi mooy dañu leen defal ay barrage ci yoon bi. Parce que barrage bi ci yoon yi mooy mbaam xuux yi ñoom ñoo siisu, ñoom ñoo def mouvement de grève. Ñoom ñoo ne nag il faut ñu changer, pourquoi pas ñoom kenn du leen tabaskee. Ñoom ñoo créé ay barrage, créé tali yi, def ci ay xeer ne xar yi duñ jaax. Ñoom dañu bëgg ñoom ñu essayer leen cette fois-ci. Problème bi foofu la nekk.
Loolu daal moo naqari mbaam yi ba tax mbaam yi baare yoon yi.
Waaw, mbaam xuux yi ñoom ñoo baaree yoon yi. Ne xar du fi jaar. Mooy loolu am ku amul jaar dërëm du fi jaar. Ñoom dañu ne ñoom dañu bëgg cette fois-ci innover, révolutionner, ñoom ñu gérer tabaski bi.
Doy na waar. Kon nga teg foofu sa baaraam Dakar.
De rien.
Kon nu jox ko dig daje ci yeneen toftali xibaar.
Jaajëf nag tonton Ada, waaye nag xanaa rek di wax ne ndiku chéri uldu fële ca Géejawaay, dégg naa sa yóbbante, sama séeréer bi, kontaan naa ci yow, merci, dégg nga, voilà ndiku bu ciao ciao. Voilà mbokk yi, gis nga kooku nag ab soppe la. Bu ñu jógee foofu nag fi ñuy dem mooy kër yëglekaay yi, kiñ ciy déglu di sunu maman yaay kenn jàllo jéeri.
Allah jarama, on jarama, salamu aleykum. Onon bandiraɓe sehilaɓe, ko min Yaay Kan Diallo Jeeri sen mama tata yumpañ. Mi juurima on, yo Allah renon. Jahum yéene kaay. Ah, ndeysaan Augustin sama mbokk la, Senghor jël na ndam. Ah, tëgg li moom dëbb sol la. Ah, dëbb sol wër ndomb. Ah, jàpp ko teq ko tequm biir mbay xaw naa dee. Ndeysaan gàcc ngalaama, nu ngi koy ndokkle Senghor, Senghor gore Senghor. Mbokk yi, nu xoolaat beneen si yéene kaay rajaxe. Ndeysaan lii lan la nii? Waa économiste bi moom kii problème am bi yéeme na di nu ne ajuma lan ko defeere, après am na liberté provisoire. Yëf yi daa gaaw di simila sala xefa xippi. Doy na waar de, mu niiru de lan koy wax. Ye jommi naa man. Lii lan la? Karaas lan? Du luppaa lupp. Ab avion lan wax karaas. Ah, doy na waar daal. Sept personnes lan ca lim nag ca ña faatu. Mbokk yi, nu puus ubbiwaat xëtu yéenekaay bi xooli leneen. Mu mel ni nag tabaski jib si na, coow li bari na, pombiteer, soble, waaye nag buumay priorité de, buum ut leeni buum yeew. Mbokk yi, mi salminima fof, mi salminima Makkatal Mukarram, Medinatul Munawara, e mi salminima Alassane Samba Diop RFM, e mi salminima Antoine Diouf, Saliou Gakou l'Observateur. En tout cas mi salminima fof. Ko min Yaay Kan Diallo sen mama tata yumpañ. Allah jarama, on jarama, merci.
Jaajëf, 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 jaajëf. Mbokk yi nag, mu yemook li ñu ci doon waxtu fii la ñu naan kam xibaar yi, di wax ne yéen ñëpp maa ngi leen di waxati ngir Yàlla ak yonent bi, nit day am fulla, dëglu ngeen fulla ak fayda. Tabaski la ñu jëm, bu leen yàq seen courant di sonal seen bopp, fay leen seen rajo pour yombaleen ko sax, jarul ngeen di fay seen rajo, débranché leen, ñun ña nga dem coupé ji émetteur, ngeen noppalu, ku ne doxi soxla am ba ëllëg incha Allah.
Camarade, camarade, dama ne Ma falee dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Dégg